Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaaru yonentu Yàlla Ismaayil alayhi salaam. Ginnaaw xew-xew boobu yépp nag, baayam bi mu ko àndee ca désert ba mook yaayam, tumuranke ak coono yooyu dab leen fa ci mar mi ak xiif gi, bi suñu Borom xettali leen ci xettaliku bu gaaw ba ndox moomu daldi bënn jënn fi tolloog fi tànk xale bi tëddoon, muy Seydina Ismaayil. Ndox moomu di ndox mu dal mu neex, muy ndoxu Zam-Zam. Sabab bi mooy soxna si bi mu ñëwee, ndox mi ni mu doon génnee dafa am pression, dafa am doole. Yaay ji doon wax ndox mi naan ko dalal, mooy Zam-Zam. Ndox moomu nekk ndox mu neex. Ginnaaw ba leen fa barke boobu dabee, ñi nga xam ne ñooy commerçant yooyu nekkoon jëgg yooyu, di ay nit yoo xam ne ay liggéeykat lañ, ñëw dëkk ak ñoom ci sababu ndox mu neex moomu. Dëkk bi jur cofeel ak mbégte ak naataange. Ñoom ñëpp ñu bootu ci ginnaaw soxna soosu di Hajar ak doomam Ismaayil. Nga xam ne foofa daal ak barke dikkal na leen fa, ak naataange gu mag gu mag a mag, ndax ña nga xam ne ñooy nit ña fa ñëw nañoo bootu ci seen ginnaaw di leen liggéeyal. Noonu bisi di dem, Seydina Ismaayil di gën a màgg, di gën a nekk waxambaane bu ndaw. Benn bis, ginnaaw boo xamee ne Seydina Ibrahim gàddaayoon na leen, bàyyi leen ci àll ba, bàyyi leen ak Yàlla, ba muy dem moo ngi ñaan sunu Borom naan ko: dénk naa la sama njaboot gi, yow mi ma digal ma bàyyi leen fii. Waaye sunu Borom ku mat a dénk la, ndax bi Seydina Ibrahima ñibbisee ñëw di leen gane si, di leen xool si, ginnaaw bu mu matee ay at, fekk na leen fekk bërëb ba ci boppam daal di màgg, ay nit dëkkee fa, xayma yu rafet, dëkkuwaay yu taaru, boole kook nag naataange gu yéeme foo xam ne ndox mosu faa am. Coy sunu Borom. Bi Seydina Ibrahim ñëwee daal di bëgg, kontaan, xam ne sunu Borom nangu na ak ñaanam. Mu seen soxnaam fa mu dëkkee ca wetu ndox ma, moom ak doomam Ismaayil. Waaye sunu Borom nattu ko nag, ba mu gisee Ismaayil, cofeelam ak mbëggeelam gën a yokk, ndax moom rek la am ci doom, moo yaakaaram di léppam ndeysaan. Moom Seydina Ibrahim mu bëgg Seydina Ismaayil lool, dal di sant Yàlla lool. Soxna si itam dalal ko dalwaay bu jekk. Noonu ñu daal di koy jox néeg bu baax, mu nekk fa gane si leen ab diir. Waaye moom Seydina Ibrahim du tàqalikook doomam jooju de Ismaayil benn yoon. Fu mu toll moo ngi koy yëkkati, di ànd ak moom, di wër ak moom àll bi. Ñépp xam nañ cofeelam ak mbëggeelam ci moom. Daf ko bëggoon ba gëmeewu ko. Waaye sunu Borom di mi nattee ab yonantu. Benn guddi Seydina Ibrahim tëdd nelaw foofu ca néegam boobu, dal di gént di rendi Seydina Ismaayil ci paaka, tëral ko di ko rendi. Bi mu yeewoo moo xam ne loolu ndigal la goo xam ne sunu Borom moo ko jox, ndax ñoom yonantu yi sunu Borom lu mu leen wan rek ndigal la gum leen ndigal ngir ñu def ko. Waaye jaaxle na lool, ndax xam ne ndigal sunu Borom moom du ko moy mukk. Tey doomam ji bëgg na ko lool ndeysaan, waaye li muy bëgg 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 doomam, ndigal sunu Borom moom du ko moy mukk. Mu delloowaat mbuum ca boy boy ba, na mu defoon mu daal di koy defaat. Noonu mu daal di woo doom ji Ismaayil, doxantu ca àll ba ànd ak moom. Ba mu doxantoo ba sori foo xam ne kenn néew fa, mu waxtaan ak moom ne ko: yow sama doom, man dey sama Borom daf ma digal, daf ma won ci nelaw ma rendi la, te loolu mooy li ma sama Borom digal. Noonu doom ji Ismaayil ne ko: yow sama baay, defal li la sa Borom digal, defal li ñu la digal, di nga fekk ma nekk koo xam ne ku muñ laay doon. Maanaam loo def danaa ci ànd ak yow, tey danaa muñ lool, muñ ko rafet. Baay ji kontaan lool ndeysaan, cofeelam yokk lool ci doomam, mu daldi raay bopp bi, ànd ak moom ñibbisi ci kër gi. Bi mu ñëwee mu waxtaan ak soxnaam bi nga xam ne mooy Hajar, mu ne ko: sunu benn doom bii nga xam ne moom lañu am day, sunu Borom digal na ma ma yëbbu ko ngir rendi ko. Métti woon na lool ci xol, waaye soxna Hajar daal di bësante xolam, Gëm Yàlla daal dina ko defal li la sa borom digal, ndax ñun kat ay jaamu borom bi képp lañ. Kon borom bi lim ñu digal loolu lañu war a def. Amuñu ab jaam amul droit def dara lu dul lu ko ab boromam digal. Ndeysaan, Seydina Ibrahim nag di waaj ngir yóbbu doom ji war koo dem lewetale ji, maanaam rend ji, comme ni ko boromam digalee. Diggante boobu itam wax nañ ne seytaane ñëw na ci sunu maam Ibrahim. Ba mu ñëwee ci moom, soppaliku jëmm ju màgget, yor aw yatam ba tolloog moom, ne ko: "Ah, man day mbir laa moom, suñu borom dégg na ma xam-xam, ma xam lu bari. Dama dégg ñu ne da nga bëgg a rend sa doom ji, waaye yow yaa ñàkk bopp. Doom ji nga xam ne gis nga ni mu mel, xale bi ni mu amee xam-xam, teel a am xam-xam, teel a jub, teel a aw ci yoon, muy benn doom kott di góor, nga bëgg koo xëy di ko rend ci loo xam ne yow dara wóor la ci, ndax dañ la ko sant am déet." Commencé nag bëgg a jax-jaxal xelum maam Ibrahim. Maam Ibrahim daal di koy dàq ne ko: "Sori ma, yow kat, yow mii ab seytaane nga." Ndekete booba Iblis la. Mu jël juróom-ñaari xeer daal di ko koy xaañ. Seytaane daal di daw ba sori ba gisatu ko. Mu wax: "Auzu billahi mina seytaane rajim", ndax nag seytaane du dox benn yoon ci diggante sama diggante ak li ma sam borom digal. Noonu seytaane daal di ñëwaat ci soxna si ci boppam, wax ko lu mel ni la mu waxoon sunu maam Ibrahim, ne ko: "Ah, yow soxna Hajar, xanaa doo toog rek di seetaan sa benn doom bi nga xam ne moom nga am kot, muy sa lépp, ak coono yi ci dab daj ak ëmb ni mu méttee? Xoolal ngeen ne ci àll bi kenn fekku leen fi, ngeen tuburanke. Ndax dangay seetaan seen borom bii nga xam ne moo leen doon a sànk, ndax dangeen koy seetaanaan mu ñëw tey ngir rend seen doom? Loolu de bu ko defee nga torox ba faaw nag." Waaye soxna Hajar ci gëm yàllam ak ndimbalug sunu borom tabaraka taala, mu daldi ne ko: "Yow mii kat lu baax yëkkatiwu la, ndax seytaane nga." Daldi muslu ci moom, moom it daldi fob lu tolloog juróom-ñaar ci ay xeer, daldi koy sànni. Seytaane di daw ba kenn gisatu ko, moom Iblis. Ci noonu itam la ñëwaat ci doom ji nga xam ne mooy Ismaayil, wax ko lu mel ni la mu waxoon baayam ak yaayam. Waaye Ismaayil itam def lu mel ni la baayam ak yaayam def, dal di koy dàq, toroxal ko, fop lu tolloog juróom-ñaari xeer daal di koy sànni, mu daw ba kenn gisatu ko. Noonu nag la seen ngëm daal di dëgëree ci ndogalub Yàlla boobu sunu borom dogal. Noonu la ki nga xam ne mooy Seydina Ibrahim daal di waajee ca bis bam war a leen di doom ji, ànd ak moom te ci loxoom. Ndeysaan, mu am ñeewante lool ci xolam, waaye bës ak xolam ak xelam ngir jëf li ko boromam sant. Mu daas paakaam ba mu ñëw, ànd ak moom ba fi mu ko war a rendee. Mu koy xool am jeewante lool. Doom ji sàkku ci moom ne ko: "Yow sama baay, su fekkente ne xool bi mu may xool day dox sa digganteeg nga def lii la sama borom digal, jëlal morso wala nga jël mbir nga takk ko sama kanam ba doomu gis, ndax nga mën a def sa ndigalu borom." Seydina Ibrahim teg paaka bi, daal di koy defee noonu ko doom ji waxee. Bi mu noppee, mu jëlaat paaka bi teg ci baat bi, daal di dawale. Xam nga balaa nga ren da ngay dawale dem aller, sooy def retour nag ci la paaka bi door a daggee. Waaye bi mu dawalee paaka bi def aller, laataa muy def retour, diggante bu gaaw boobu, sunu borom ci màggaayam, ci kaweem, ci rëyam, ci xarañam, ci léppam, digal Seydina Jibril alayhi salaam ne ko: "Dawal nu mu gën a gaawee, nga dem ca aljana, jël fa kuy moomu, muy xar mu mag moom di am kuy." Wax nañ ne kuy moom mooy Xaabil ak Xaabil bañ defoon sarax ba sunu borom nangu woon ca ku baax ka. Boobu la dem jëli. Diggante boobu ci la demee àjjana, naaw ci ay laafam, vitesse dooleem, jël xar moomu. Balaa Seydina Ibrahim di delloosiwaat paaka bi, maanaam paaka bi defaat retour, bi mu daggee rek gis na ne daggul doom ji, waaye xar la dagg, xar la rendi. Sunu borom changé doom ji, weccax ndiku ko moom Seydina Jibril, moom mu changé Ibrahim, Ismaïl ak am xar moo xam ne kuy mu mag la. Ba ñu ko rendee nag, mu nekk mbégte ci maam Ibrahim. Maam Ibrahim gis doom ji toog fële di sant Yàlla, mu tudd Yàlla, dellu sant borom bi, xam ne moo man lépp, moo am kattan ci lépp. Loolu di sababu rendi bi ñuy rendi xar ci bisub tabaski.
Lii di histoire maam Ismaïl ak Ibrahim ci feetu Tabaski. Xar moomu la ñu njëkk a feetoo, mu nekk mbégte mu rëy, ànd ak barke ak xéewal, ñu feetu ci feetu Tabaski bu mucc ayib. Ginnaaw bi suñu Borom digal ko mu tabax bërëb bi nga xam ne tey jii bërëb boobu mooy Kaaba gi nga xam ne fa la ñuy jaamoo Borom bi, mooy xibla gi, muy néegub Yàlla bu seetlu boobu di Kaaba gi. Seydina Ibrahim moo ko tabax ànd ceeg doomam Ismaayil. Ismaayil nekk ab yonantu, mbokk ci njabootuk maam Ibrahim, nekk doomam bi njëkk. Lii nekkoon histoire maam Ismaayil alayhi salaam, mu yonantu Yàlla Ismaayil. Ñu jox leen dig daje beneen histoire, beneen yonantu ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.